Mbokki Sénégal ak li ko wër, jege si leen nii ngeen jox ma nopp yu baax yi ma xibaar ak Serigne Cheikh Tawfekh dikk na ngir tàggale leen ak seen jafe-jafe. Mbokk mi, bu dee dangaa bëgg a seet si sa yaram am na ay jafe-jafe wala déet, wala nga bëgg a seet si sa wàllum liggéey, dangaa yor place baa nga sañ ci place bu bees, baa nga bëgg a tukki, wala ki ngay bëgganteel te am yéene sa yëg. Mbokk, bu dee dangaa bëgg a xam say sarax, jokkool ak Serigne Cheikh Tawfekh. Foo mën di nekk, moo xam Sénégal nga nekk wala bitim réew, toogal fi nga toog nga woo ko si numéro téléphone am bii. Defal 70 733 32 32, baa nga def 75 019 47 32. Serigne Cheikh Tawfekh yemul foofu, indil na leen lu neex a garab gu baax la leen Serigne Cheikh Tawfekh indi, garab goo xam ne dafay faj ndoxum siti, hémorroïde ak ballonnement ak ñàkk a lekk. Bu fekkee da ngay seere, jëlal garab gi, moom moo si. Mbokk mi, yemuñu foofu. Bu fekkee da ngaa néew doole si sa wàllu sëy, jëlal garab gi, kattan gu ma sëkk la lay jox. Serigne Cheikh Tawfekh yemul foofu, indil na leen secret jaaro. Waaw, jaaro bu yéeme, jaaro boo xam ne si turu Yàlla la ko liggéey. Dawal seeti Serigne Cheikh Tawfekh mu jox la si jaaro. Bis boo ko defee doo ko réccu, ndax da nga ubbeeku sa wàllum bayre, nit ñi dinañ la sopp lool, da nga gis avancement si sa wàllum liggéey ak sak yokkute ak yeneeni mbir yoo xam ne Serigne Cheikh Tawfekh dëxëñ na ko si secret jaarom bi. Daw leen ngeen seeti Serigne Cheikh Tawfekh, baa ngeen woo ko si numéro téléphone am. Defal 70 733 32 32, baa nga def 75 019 47 32.